Naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi, ndaw si ñàkk na jëkkëram. Tribune yëgle kaay ni ma moom kay ndaw si ñàkk na jëkkëram te dara waralu ko lu dul fiir. Cey Tëngéej, ma ni jamono ji tàng jër la def. 72 heures ginnaaw faatuk Mamadou Junior gi, keneen faatu waat na te ka ko faat mooy soxna. Ma ni ndaw si fiir a tax mu faat jëkkëram. Yëgle kaay bi ne na ma ko faatee doy waar. Moom daal daa wàcc bàyyi ba boroom këram di nelaw, mu tiim ko, arrosé ko pétrole, sotti ko pétrole ba mu tooy xëpp, tawu pétrole laa la wax. Yëgle kaay bi ne ba noppi daa di kostal moo jëfe fa fi ba faatu. Oh ajo mii la nga xamante ni moo ko jotaleeg jëkkëram ji du leen lu dul infidélité, maanaam jëkkër ji daa am jeneen coro. Ndaw si le day fiire ko yóbbe kaso, fiire ko yóbbe ñàkk jëkkër, xañ ay doomam bàyyi wéppiliw. Yëgle kaay bi ni ma loo ci xamul nag, passé nañ ko garde à vue, donte ma ngay tëbaka bañ naan du man, du man. Waa ku mu doon keneen nga doon wax naan du man, la mu mujje mooy ger. Yëgle kaay bi di Libération ni ma kooka Sitor Ndour lay wuyoo, directeur ub kuddu ba woon. Man de li ma yéem te jaaxal ma ci wax ji mooy moom nee na laalul gone gi de, violewul xale bi laa la wax, waaye bu wax ji jëm kaw ndax autorité la. Libération yëgle kaay ni ma ger na de, dem na bay jox ki nga xamante ni moo di yaay xale bi xaalis bu takku, ni ko waxal loo bëgg ma defal la, te wax ji ñu gas ko ba mu xóot suul, bu mu jëm kaw ndax man autorité la. Yaayi gone ga ni ko man daal li ma bëgg a xam mooy ndax dangaa yegg ci kaw sama doomam déet. Moom mu waxaat ni waay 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 waay, bu lii siiwee sama tur ak sama jëmm dootul jaar dara ci dëkk bi. Autorité la, bàyyil lii mu wadd. Déggal loolu Sitor Ndour mii, bu ko yaay xale bi déggaloon laa wax, wax ji di wadd ba kenn du ko for. Ñu fore ca kërug Tribune yëgle kaay gi, xët mu njëkk la ñu fësal xamle ko moo di ka nga xam ne moo hébergé woon Pape Mamadou Seck, for ko dugal ko ci këram ba nu tëjoon ko. Yëgle kaay bi ne may nan ko liberté provisoire, moom moo ko hébergé woon ñibbi na tey. Ñu bare bari dinañ ñibbee ki résultat. Yëgle kaay bi ne ña nga xam ñoo koy toogaanu ci résultat yi provisoire élection législative yi. Yëgle kaay bi ne ma bu nu wattuwul tey mu dog de. Waa commission nationale fës ne nañ koo joxe. Waaye Yewwi Askan Wi ak Wallu Askan Wi, yëgle kaay bi ne ma ñoom day la ñu bëgg moo di ñu toxal li nga xam ne moo di wane gi ñu war a wane, fësal, publier li nga xamante ni moo di résultat yi. Li L'info yëgle kaay xam le ni ñoom nag la tax ñu bëgg ñu toxal mbir mi moo di dañoo nemmeeku nu ca Fuuta laa la wax, dara dara mbir mi jaaru fa yoon. Ñoom daal gis nañ ni gars yi dañ faa doxee nu leen neex, def lu leen neex, kenn mënu ci ñoom lenn. Di Quotidien yëgle kaay ni ma ginnaaw li nga xamante ni moom moo di guerre des chiffres yi, ñu nga àgg ci guerre des procès verbaux, xasante wax, yëkkati ay kaddu, ay point de presse yu dul dakk. Li Quotidien yëgle kaay ni ma waa Yewwi Askan Wi dañ nee nañ irrégularité, njuuj njaaj moo am ci quatre départements yi nga xam ne ñoo féete ci nord. Revue de presse du jour ko xamle bët gànnaaru réew mi. Li Quotidien yëgle kaay ni ma ba tey ci joojo la jamono, njiitum réew mi président Macky Sall ma ngay sant ka tàccoo ko bravo, di félicité ki nga xam ne moo di ministre de l'intérieur bi le. Teral Quotidien yëgle kaay ni ma ñoom ndey waa Yewwi ak waa Wàllu ña ngay jël seen ay mesures ak seen ay garde, takku ba ni surtout taxaw nim soldat yu jëm guerre. Laas yëgle kaay ni ma ba pare nag di dànkaafu Wàllu ak Yeewi, tooñ gi nga xamante ni moom lañ leen di tooñ ak a tuumaal ni dañoo sàcc Matam, Podor, Kanel, Ranérou. Ousmane Sonko ak ñamu àndal taxaw surtout ci ni lay leer de. Li ma leer ba leer mooy ay ndaw ñoo xamante ni ñu yees la ñu nar a fas yéenee teew fa nga xamante ni moo di ca péncum ndaw réew ma. Ay xar kanam yu yees yu askan wi fas yéenee xàmmee ñoo war a nar a teew ca péncum ndaw yi réew ma, teewal fa Yeeweek Wàllu ak askan wi. Yëgle kaay bi ni ma Barthélemy Dias, Ahmed Aïdara, Birame Souleye Diop, Rama Sissoko ba ci Abba Mbaye, ñoom ñëpp ñu ay ndaw yu yees yu fas yéenee tàbbi ca péncum ndaw réew ma. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay ni ma Yeewi daal li mu ci bëgg du leen lu dul ñu toxal li nga xamante ni moo di publication résultat yi le. Le Quotidien yëgle kaay ni ma waa Benno Bokk Yaakaar tontu ni waa Yeewi seen menaces yi ngeen di def du jàll, bu yebu ngeen wàcc ko teg ko ci suuf moo gën a wóor. Waa Yeewi ni waay waay, nguur day doy, nit mënul dëkk ci di gañe ka gañe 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 ba faaw, loolu mënta ne nii nanoo gëm Yàlla te wàcc. Vox Populi yëgle kaay ni ma waa Yeewi da ñoom lànk nañ lépp lu jëm ci wàllum àdd kalpe ak fraude wu nar a am ca Fuuta Tooro. Seetetetet wippili Vox ni ma diggante Yeewi ak Benno Bokk Yaakaar moom équilibre de la terreur dëgg lañ ci nemmee. Bés bi Le Jour yëgle kaay ni ma, ma ni ko loo wax? Mu ni ma président Macky Sall day wax naak ay ministre am ba noppi nag ni leen waajal leen installation yi député yi yees yi la. Yeeweek Wàllu moom jàpp fi nu jàpp rek ni du nu bàyyi ci jëmmi boppam ci résultat yi nga xamante ni moo ne ca noor na mu demee neexul leen. Gis nañ ni wàllum njuuj njaaj moo ci nekk ba mu tax nu bëgg yëglekaay bi ne ñu toxal li nga xam ni moo di publication résultat yi le. Bés bi Le Jour yëglekaay ni ma résultat yi probable yi de laa lay wax nay leer. Bés bi Le Jour a ko wax. Benno Bokk Yaakaar am na 82, Yewwi Askan Wi am 56, Wallu am 24. Moo xam TAS, Pape Djibril Fall ak Pape Diop, ñoom ñëpp ku ne am nga benn ab député. Moo xam député ñi ne ci askanu sunu gaal ñëpp di ko xaar muy lambi Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2 ji war a am ni ki le 7 août. Yëglekaay bi ni ma 4 fan daal moo ci des. Gris Bordeaux ci jëmmi boppam assuré na public am, assuré ña nga xamante ne ñoo di ña ko bëgg tey di ko supporté. Moom Gris Bordeaux day def na Balla Gaye 2 def, wax ak presse bi, xamal leen ni leen Balla Gaye 2 mi day bis bu arbitre bi ne pire dina xam ni Gris du ñeexu ñebbe. Ñoo jël liggéey bi def ko ñeexum ñebbe. Yëglekaay bi ne Mooy ñi nga xamante ne ñooy wut ay xale yu jigéen di ko jox yenn kilifa yi ci réew mi. Waa ji day nee na moom ci jëmmi boppam jël na ab xale bu jigéen jox ko benn politicien bu mag ci réew mi. Politicien ba bee kontaan ci laa la wax ba daal di ko joxub terrain ndax jël gi mu jël xale bu jigéen bi di artiste bu siiw ci réew mi jox ko ngir mu nekk ak moom. Waaye yow kii nekk na xale bi di Les Échos yëgle kaay ni ma sapeur pompier bi la mu def moo yéeme te doy waar ca Pikine. Moom jàpp na employé UCG bi daal di ko transformé objet sexuel, sëgg ci moom suba ngoon guddeeg bëccëg ne ci moom ni du ko wàcc, di ko chantage ak menace ba ndaw sa fipp wax wee teet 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 kuy bëgg a dee wequ dëgg la def cey lii jant de ram-ram sox te xëcc bu daggul dikk ak lu mu teng-teng nag gaay yi góorgóorlu leen moo gën a wóor de sëy laatiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Bégee kontaane char képp koo xamante ni yaa ngi may teewlu. Ah, mbir mi doy na waar di, ñaari mbir yëpp a doy waar di. Ah, kon daal moom yenn borom daraja yi daal lii la ñuy liggéeyee moom. Ah, waa ñi ko def kii nag moo tax ñi am ay xaritu artiste yu jigéen, ah, di présenté ñu leen di bégal. Yow am nga am xale bu jigéen bu ne xenjaw di sab xarit wala muy artiste. Ah, mu leer na ni boo ko waxee yenn autorités yi nga xamante ni seen bopp la ñu nekkal ci réew mi, tekkiwuñ fi dara tey ak ëllëg ba te duñ fi mas a tekki dara ndax seen intérêt bopp lañ fi nekke di def naka su dul noonu xale yu jigéen ñi rek. Ah, dina ci kontaan nga ñëw per envoyé ko photo yi ni ko loo wax ci bii mun la centré ma ko. Nga ne ko waaye bégal ma nag, neexal ma waaye neexal ma rek ma jox la ko, amul problème. Mu jël kayitu terrain jox la, mbaa mu jël wata jox la, mbaa mu yëkkati koppar yu bari te takkan jox la. Ew waaye ndaw sàmba am ci ay sàmba sugur gay yu ne ci réew mi di ay xale di ay jeunes war a takku ji liggéey, war a wane le bon exemple, war a jaay seen bopp, def le tout pour tekki ci réew mi le def ko liggéey, def ko liggéey rek ne ci def ko liggéey ba kañ? Waa sapeur pompier bi it moom it tamit nag li mu def ndaw UCG bi nag moom doy na waar di sëgg ci nit ki rek ni doo ko wàcc ba kañ? Ah, sëgg ci nit ki rek transformé ko nu wax nga koy chantage ak menacé, day wax day wax. Ah, liggéeyal sa liggéey wàcc ko mu liggéeyub liggéeyam. Ah, solub tëni wurte tax nga jàpp ni yaa gën a for nit ñi. Ah, lu la neex def. Ah, bu leen complexe benn boroomu tëni, ay droit ngeen yor. Ah, ñoom ñu yor seeni droit. Respect nag d'accord naa, mais trop de respect j'aime pas. Respect nag d'accord naa, waaye yenn respect yu ëpp yi ak ñàkk fayda la. Nit da ngay am fulla ak fayda, xam sa bopp, sàmm sa dignité, sàmm sa ngor. Ah, moom mi nga xamante ni moo sol tenue bi bu bonee bonuk nar a def lu bon, yow mi nga xamante ni ay civil nga am sa fulla ak sa fayda, ku la nar a dépassé wala mu lay santage nga won ko ginnaaw. Nit dong la, nit dong la ni yow. Waaw waay jaw mbir mi metti na ma lool tamit moom mbiri. Waa ki soode jëkkër ji pétrole nag ba noppi taal ko. Waa yéen nag Sénégal gi nag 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 waa ndax nii leen koy bàyyi nag. Ah, lu ne ngay gis xëy di gis ci réew mi doo xam noo koy nittilee sa jëkkër. Ah, ak nit ak noppam nga jàpp soode ndax lan? Ah, nuyu ñu gaay yi rek naan café gi, nuyu leen ba suba ak jàmm. Mor Seck maa ngi lay bégee. Ah, Aboubacar Dabo le professeur, ndongo daara ambassadeur. Ay waay ay, merci beaucoup waay ndongo daara ambassadeur, merci ci li nga wax. Mooy nee na mooy ambassadeur de la paix de. Jërëjëf waay sëñ bi. Cheikh Modou Badel ñi nga maa ngi lay bégee jox la sa wàcc waay. Pablo Sakho sama waay nga. Daouda Diop noo def noo fanaane. Cheikh Oumar Diop maa ngi lay bégee. Papa Diop borom Mali Bamako. Papa Thiaw bégee naa la. Oumar Diallo ngay ma bigee sama xarit bi Pape Oumar maa ngi lay nuyu di la jox sa wàcc waay. Ah, nuyu naa la jox la sa wàcc waay. Baye Moussa Sall borom Amérique maa ngi koy bigee bu baax a baax. Waay waay kontaan naa, kontaan naa. Ñoo bokk Kajoor de. Moo citerne café yi kay moom da ngay naan ba simbuleexu moom. Fii moom ku fi ñëw bëgg café moom di nga naan ba simbaleexu ba wattuwul dina def doodo sang nga dem nu bën fekk café ci sa deret ji mu ñuul kukk. Ab sa géy maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ah, Diop Fashion, Diop Fashion, waaw maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu. Daouda Kundul maa ngi koy bégee. Ah ndeysaan, ah merci waay, merci. Ab sa géy noo def? Sama yaay Lalla maa ngi ko bégee ak bébé Aram Daam Caam maa ngi ko nuyu. Man nuyu naa ñëpp kat ca Gosaas ca Pirop Ndëri Ca Cees kaay, ca Kaolack, Ndangaan ak Ndakaaru, Njaay Jal Jóob, ñoom fépp rek ba wàccu ma fenn. Jërë ngeen jëf, ba subaak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, set la ci Buur Siin bàyyi Sëriñ Saliou. Jërëjëf.